Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, ñu ñëw ci bind bi ci topp ci téere Rasailu min al Quran. Tey nag daa jël laayab wasaari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha alsamawatu wal ardu uiddat lil muttaqin. Mooy laaya bi suñ borom di waxe naa na ngeen gaawantu njëkkalante ci liy waral, liy sabab Yàlla jéggal leen, ci njéggalul Yàlla. Gaawantu di njëkkalante ci jëf yu baax yoo xam ne moo leen di àggale ci àjjana, te àjjana moom yaatu lool, yaatu yaatu ba ëpp wala ba toll ne asamaan ak suuf, te Yàlla da ko waajal jaam ñi nga xam ne ñoo ko ragal, comme ni nga xam ne sawara da ko waajal ñu koy weddeeka mooy ñeme ko, wala waajale àjjana ju yaatu yooyu nag ñi nga xam ne ñoo ko ragal di ko jaamu. Laay boobu nag lay bëgg a indi ab jàngatam ak waareem. Mu teg ca saari'u li anna al mawta la yantadir. Na ngeen gaawantu kay ci def lu baax ak jëf ju baax, ndax dee moom du xaar kenn, bu agsi rek agsi na, amul nige. Xadan atuub, xadan adahu barnaamij lil qiraa, wa xadan atbahu xamiyatan qadaiya, yati l xad wala nunafidu shay'an mimma nawaynaa. Nee na doomu aadama léeg-léeg li muy def ci xelam naa bu subaa danaa tuub, boo liggéey danaa def nangam, xat-xat yi ma nekk, tënk-tënk yi daal bu weesoo danaa tuub, bu weesoo wala bu naa mu naa bu weesoo danaa wut programme boo xam ne naa ko tëral ngir di ci mën a jàng mbaa nangam, mbaa sax danaa wut dund bu baax bu tënk-tënk yi weesoo. Xeeti yooyu nit ki def ci xelam naan bu nangam, bu nangamee, bu nangamee, nee na ëllëg day ñëw te doo ci def dara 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 dara. Li baax daal mooy song loolu rek def ko, waaye boo koy appal rek naan bu nangamee bu ma weesoo yii, loola day weesu lu yàgg-yàgg, daanaka doo ko def. Mu ne su fekkee nag nekk ci àdduna di guddal say mébét moom, loolu nee na kenn ku ne ci nun rek day yaakaar ne deewagul léegi. Koo gis rek loolu lay yaakaar, yaakaar ne mi ngi fi ba ci kanam. Waaye na nga xam ne day néew bi nga gis ñu tëral ko nii, ñu koy bëgg a suul, loolu la yaakaaroon, yaakaaroon na ne jógee gu fi léegi. Mu tofal ci ne gaawantu leen, ndax yeexamtalu ab diir bu gàtt nga am loo ca waroon a def, nga yeexamtalu ba diir boobu raw la. Diir boobu mu la rawee day man nga koy toppaat di ko jéem a def ci sa dund gépp, sa dund gépp, te doo ko ci mën a def. Waaw, loo war a def ci ab diir bu gàtt rek, xoole ba mu raw la, mën ngaa toogaat sa dund gépp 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 te doo ko ci mën a def. Mu ne wa shayu bi shay yuzkar, loolu la wolof naa wax mooy indi wax. Daan ne as-Sunaabihi day nettali ne danoo génnoon bàyyi ko Yaman di gàddaay, bëgg a dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jébbalu ci moom, dugg ci lislaam. Ba ñu àggee Madina, ñu ne ñu yonent bi génn na àdduna, boobaak léegi mat na 5 fan. Mu ne dangay seet ñii rek, yéex gu ñu yéex 5 fan dong moo leen tee doon, maanaam moo leen tee am tedd ngal doon saxaaba. Waaw, ndax bu ñu fekkoon yonent bi rek ak donte benn yoon lañ ko gis rek, daan nañ am tedd ngal nag doon saxaaba. Fi mu ne tuub nañ doon ay jullit, waaye amuñu tedd ngal doon ay saxaaba. Mu ne loolu nag yéex gu ñu yéex 5 fan rek moo leen xañ loolu. Kon daa bëgg a wax ne war a def lu baax di ko yéexamtalu, di ko àppal moom mën na laa xañ lu rëy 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 rëy. Moo tax mu daanale ko sax fa saari'u fa rubbama taaxuru saaxatin qad yaxrimukumul janna. Na ngeen gaawantu, ndax ak waxtu nga war caa def dara di ko yéexamtalu rek mën na laa xañ aljana far benn. Nit day baaxoo lool di Àppal naa bu tënk-tënk yi weesoo ba xat-xat yi ba nangam danaa tàmbali nangam, lu baax sàngam danaa ko tàmbali. Te lu ci ëpp nag ak dundam noonu lay demee ba jeex, te loolu mu doon mébét du ca def dara.